Duñu naafila ji, xam nga. Instant bi métti na trop, te gëm naa ne bu ñu ubbee jàkka yi, defee ko ni ma ko xalaatee nii, sama xalaat rek nag laa joxe.
Waaw, sa Xalaat bu Xalaat bu rafet la.
Sama xalaat rek laa joxe. Ñu defee ko noonu. Yàlla mën na dolli yërmande gi. Yàlla mën na dolli yërmande gi. Ndax ñun ay jaamu Yàlla rek yu xeebu rek lañu.
D'accord, loolu moom du ñàkk ne dinañ fexe relayer message bi, ndaxte à part direct bi aussi, vidéo bi incha Allah dinañ ko dugal ci Feeling Dakar TV. Du ñàkk dinañ fexe ba ñi ci war a jot jot si, parce que c'est une très bonne idée. Idée boobu moom, macha Allah, li nga wax noonu moom lu baax a baax la. Incha Allah dinañ fexe ba président jot si. Ana papa, ñëw na wala ñëwagul?
Papa dafay am ku muy waxal téléphone.
Ah d'accord, mi ngi téléphone.
Dafay wax Téléphone moo tax.
Mi ngi téléphone.
Xam nga kon dafa waroon bëre le 17 avril bii passé, le 19 avril bii passé.
Ah bon?
Waaw, léegi nag promoteur bi moo ko doon woo nii léegi.
Ah d'accord, lamb gi xam naa dañ koy repousser waat quoi ak.
Non, pousse nañ ko, xam naa ba après koor rek incha Allah.
Ba après koor gi quoi, waaw, le 17 avril.
Incha Allah.
Waaw, le 17 avril moom jàll na, waa dëgg la, macha Allah. Mais Ndeye, yow, papa sa jëkkër buy bëri, naka nga koy dundee en tant que yow jabaram, soxnaam?
Ah, metti rek. Metti rek.
Waaw, bi nekk Dafa am ñuy bind ci suuf, Ndeye, ñoo xam ne tamit donc il faut ñu nuyu leen.
Mais man damaa gëm Yàlla. Ndeysaan, nee leen maa leen raw, maa leen raw lu bari bari, maa ngi leen fay.
ñu ngi lay Nuyu. Conseil bi nga joxe aussi, nee na waaw, ñu jàkka yi, waaw, moom nee na si jàkka yi nañ fexe tam respecter 1 mètre de distance yi. Waaw, bu fekkee loolu am na, waaw, loolu c'est important. Loolu moom incha Allah moom c'est important. DJ Maxignan nee na salut sama jigéen Ndeye Gueye, ñu maa ngi lay ziar depuis Espagne. DJ Maxignan mi ngi lay ziar depuis Espagne, Ndeye ah.
Ndeysaan, ne ko fay naa ko.
Waaw, mi ngi noonu waaye waaw Ndeye, donc ñu ngi woon ci papa, ñu ne papa buy bëre naka nga koy dundee?
Moom suy bëree, man bu ma dee nit, man nit rek laa. Nit rek laa. Ah, il faut ma tiit nag, c'est normal, parce que da ngay xam ni tey bu ci amee safaan wa tey, di nga dégg lu ne. Lu ne di nga ko dégg. Safaan wa moom bu ci amee lu ne di nga ko dégg, weboo nga pare. Man foofu loolu moo may sonal saa su ne ah.
Safaan boobu donc bëri na ci. Est-ce que ñoom tey jii nii état bi li nga xam ne commencé nañ ko, est-ce que yow yaa ngi gis ndimbal yooyu, yow sa bopp, yow mi nekk dëkk ci
Ah man de wax dëgg Yàlla, sama côté bii man, pour te dire vrai ah. Man sama côté bii man gisuma benn ndimbal man.
Gisagoo leen dara?
Ah, fi ma nekk, fi ñu nekk boog, ñun gisuñu dara. Mais ñu ngi sant Yàlla, gisuñu dara ñun. Mais ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Gisuñu dara, mais ñu ngi sant Yàlla. Peut-être xëy na daa yegg seegul.
Ok, parce que quand je parle, je parle même pas de toi, parce que yow xam naa ne peut-être lu mu métti métti Yàlla dina la suturaal, di nga ci génn. Mais am na ñoo xam ne tey, Ndey, bu ñu xëyee du ñu am lu ñu bu ñu ndekkee du ñu am lu ñu añee, du ñu am lu ñu reeree.
Loolu laa lay Loolu laa lay expliquer nii, Bamba. Man loolu laa lay expliquer nii. Am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee, comme ni ma la ko waxee, dañuy dem jaay table, jaay jën ba wàcc, soog a jox seen njaboot yi, ñu dem marché, ñu dem marché, ñu dem marché togg. Mais bu fekkee jaay jiwuñ jën tey, nan lañ koy amee?
Waaw.
Mënuñu ko am.
Waar dafay yéeme.
C'est ça le problème.
Dafay yéeme. Yàlla na leen Yàlla yokk sutura ñooñu quoi, incha Allah.
Non, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
Ndey, xam naa question bu ñu lay faral di laaj la.
Ah Dégguma.
Ma ne dama bëggoon nga wax ñu tey sa diggante ak Wally Seck, nga wax ma ci dara, parce que gis naa fu Wally fu Wally dem rek da ngay ñëw.
Non, loolu non, kooku duma tàyyi Duma tàyyi di ci wax. Sama frère la, sama frère la. Kooku maa ko bëggal sama bopp. Kooku sama frère la. Kooku duma tàyyi di wax ci moom, damay wax ci moom saa su ne. Kooku duma tàyyi, fu ma tolloon fa la may toll, te dara ko dindi ci àdduna, xanaa dee. Xanaa dee rek de.
Relation yi ngeen am daal, relation yu exceptionnel la quoi.
Ah Jàmm ak salaam, relation yu baax. Fu ma gis moom bañ na ko ba du jaar sax sama tur. Papa Jinne la may wax, e Papa Jinne yee moom, loolu la may woowee, waaw.
Ah, sëñ bi la lay tooñee quoi.
Waaw, turu papa bi la may tooñee quoi moom.
D'accord, mais papa mën nañ ko am mu ñëw ñu nuyonteeg moom rek, mën na nekk. Bëggoon naa Ñu nuyonteeg moom.
Pour nga nuyonteeg moom. Waa, xaaral. E Petit Dieye, wol ma papa foofu ci digg kër gi, wol ma papa foofu ci digg kër gi.
Ah, dafa génn, waaw, le temps muy ñëw.
Waaw, dafa nekk ci néegu sëram bi quoi.
Sinon Ndeye Waaw, le temps muy ñëw, wax ñu tuuti ci say projet instant bi nii. Maanaam xam nañ ni ñu ci corona bi, mais peut-être am na loo xam ne yaa ngi ci nekk pour après corona bi, à part single bi. Ndeye, ci Ndeye Gueye, ci lan la nekk exactement?
Waaw, am nañ benn groupe bu ñu créé, ñun danseur yi ci àdduna bi yépp. Bu tudd Mbooloo Jot Na. Xaw ma tur bi laay fàtte, ACT xaw ma lan daal dafa pap lañ ko tuddee.
Mbooloo Jot Na, aha.
Waaw. Groupe bi, ndaanaan fecckat yi ci Sénégal, yi ci àdduna bi yépp ñu ngi ci, yi ci Sénégal yépp ñu ngi ci. Ñi nga gëj a dégg ak ñi ma jàngal aar ak ñëpp ñu ngi ci biir groupe bi. Képp koo xalaat rek mu ngi ci biir groupe bi.
Ah, loolu rëy na loolu moom xam naa.
Waaw, ci projet yooyu lañ nekk pour l'instant, ah.
Ma ne loolu lu rëy la kon.
Waaw, ci projet yooyu lañ nekk pour l'instant. Waaw, ci loolu lañ nekk.
D'accord, donc incha Allah yéen a ngi waaj ay affaire, ay tournée, yenn affaire yu
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla rek fi ñu toll nii, parce que kenn mënugul wax dara ci affaire tournée, ay programme ak dara, parce que lii mooy priorité, lii xew nii mooy priorité, lii dal ci àdduna bépp, crise mondiale bi war a am après lii.
Après
Loolu lañ war a lijjanti après corona bi. Crise mondiale bi war a am.
Mais loolu Comme li nga wax rek, na ñëpp jël si jaadee kuris yi, ñu ñaan suñu borom rek mu gaaw teggil ñu ko.
Waaw, may ñaan lenn nag, may ñaan lenn, xam naa ni waruma ko ñaan parce que tuuti naa ci. Pardon, tuuti naa ci, waruma am fit boobu sax. May ñaan président Macky Sall ni ko mooy suñu njiit.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Man Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa mooy suñu njiit ci yoonu murit. Mais Macky Sall mooy suñu njiitum réew.
Njiitu réew mi, waaw.
Waaw. Mooy, xaw ma nu ñu koy waxee, le père de la nation, ah. Noonu la wala?
Waaw, c'est le père de la nation, moom mooy jiite réew mi.
C'est le père de la nation. Marème Faye Sall, c'est le maman de la nation. Du noonu? Léegi li ma bëgg, xam naa ni li may wax nii dina ci jot. Man loolu leer na ma. Parce que Feeling Dakar, àdduna bépp koy seetaan. Mais man dama bëgg, ñu ngi jëm ci weeru koor. Comme que mun dañuy bañ mbooloo mi. Mais nañ ut machine yoo xamante ni, wala ñu ut ñoo xamante dañ lañ fay teg, kuy dugg ci jàkka ji ñu defal la contrôle.
Yow daal Da nga bëggoon ñu tijji jàkka yeeg jumaa yi ci weeru koor bi.
Gars yi dugg julli. Ci weeru koor gi. Comprendre nga?
Waaw.
Ñu def loo xamante ni ñu teg foofu ndox ak saabu, barigo yi comme yi ma gis ñu koy séddale nii, ñu tegal leen fa ndox ak saabu, ku ñëw machine bi contrôlé la. Nga dugg julli. Ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla jële fi lii.
Jële fi mbas mi.
Jële fi mbas mi.
D'accord. En tout cas, Idée bi, waaw, idée bi nga joxe, idée bu
Du dëgg. Man lii laa xalaat.
Idée bu rafet nga joxe, idée bu nice nga joxe, idée bu macha Allah.
Man lii laa xalaat.
Je pense que loolu moom lu ñu war a waxtaanee la ba nguur gi jot si Parce que waaw, c'est une très belle idée.
Comprendre nga? Machine bi gaa yaa comme ni ñuy def ci hôpital yi rek. Ni ñuy def ci hôpital yi, hôpital yi day bari nit. Mais balaa ngay dugg dañ lay teg machine xool ba xam. Aéroport bii, man bi may ñibbisi, bi ma jógee Dubaï di ñibbisi, dañ maa teg machine ma soog a jàll. Te ña fa jàll yëpp ëpp nañ ay 500 personnes. Du dëgg? Kon war nañ mën a ubbi jàkka yi, defal leen loolu, tegal leen fa ay kii, ay barigo yooyu ñu def robinet yi, ñu tegal leen saabu. Tegal leen fa gel bi.
D'accord, idée bi nice na trop.
Nañ xalaat ci loolu. Parce que tamit waa nit ñi di woor te duñu julli ji, duñu naafile ji, xam nga.
Macha Allah.
Instant bi métti na trop, te gëm naa ne bu ñu ubbee jàkka yi, defee ko ni ma ko xalaatee nii, sama xalaat rek nag laa joxe.
Waaw, sa Xalaat bu Xalaat bu rafet la.
Sama xalaat rek laa joxe. Ñu defee ko noonu. Yàlla mën na dolli yërmande. Ah bon?
Waaw.
Ba léegi doxul.
Parce que xam nga ñi nga xam ne ñi ngi dugg si pour seetaan la, dañ lay bëgg a gis. Instant bi dafa taxaw quoi, dafa taxaw.
Dafa taxaw.
Waaw, vidéo bi dafa taxaw quoi.
Waaw, xaaral kon après ma duggaat kon.
Waaw, wala ma jéem a woote waat, parce que xam naa ne sa fans yi la bëgg a seetaan moom.
Waaw, woote waat.
Dañuy bëgg vraiment Waaw, vidéo bi baax quoi.
Waaw, jéem a la woote waat.
Waaw, donc gars yi, ni ma leen ko waxee woon, donc Ndeye Gueye la dugg na léegi, mais vidéo bi moo nekk di tourner en rond. Ñi nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ñuy seetaan yee. Ajaratu Sonko, ma sœur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñeen décembre, mon frère, je te salue. Ah, Congaan Congaan le capot, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndeye Kumba. Alors yéen a ngi ci Feeling Dakar l'officiel. Alors on va dañuy war a waxtaan tey ak Ndeye Gueye.
La grande danseuse. On va discuter avec elle de beaucoup de choses ci, xam nga, ci lu bare bari ci carrière am et tout. Ah, xale douce, ma chérie, maa ngi lay nuyu depuis Belgique. Namm naa la lool lool. On va essayer encore de voir ndax dinañu amaat Ndeye Gueye. Bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, foog nga duggaat ci direct bi. Maa ngi nuyu bu baax a baax la grande Fatou Soumaré. Mais Fatou, namm naa la lool. J'espère que yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Yeah, ñu essayé waat. Waaw Ndeye.
Baax na nii.
Waaw, là moom je pense que c'est bon quoi.
Ah. Nii baax na wala Baax.
Man waaw, bii moom baax na. Vidéo, waaw, c'est bon, vidéo mi ngi fonctionner. Mais Ndeye, lu bees?
Dara beesul, maa ngi nii rek di sant Yàlla, di sant Serigne Touba wér a wér.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Namm naa la lool depuis Dôme de Paris, je pense, ah.
Maa ngi ah.
Ma ne depuis Dôme de Paris, je pense.
Waaw, depuis Paris kay, depuis Paris, depuis Paris.
Ci doomu Wally Seck bi.
Waaw, dëgg la kay, depuis Paris lañ gëj a gisante, wax nga dëgg.
Waaw Ndeye Gueye, ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan ci Instagram Feeling Dakar.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ah, di baalu ñëpp ak waaw, di nuyu sama borom kër, di nuyu sama waajur góor, di nuyu sama jëkkër yi toog nii, ah. Di nuyu ñëpp, di ñaanal sama goro bu góor fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na àjjana di noflaayam. Di ñaan mbas mi dugg Sénégal, Yàlla na ko suñu borom jële ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ñu wax rek Ñëpp rek ñu fagaru rek, ah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, di ñaan Yàlla mu teel ñu ko fee jëleel fépp ci àdduna bi nag. Di nuyu képp ku ma bëgg, waaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.